Histoire ñeenti waxambaane yu musoon ànd ca ba ñuy xale ba ni ñu nekkee mag, dañuy werante rek, kenn ku nekk naan sa moroom maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp xam-xam. Sa jamono jooju nag sa ñu daal di décider daal di dem sàkku ji xam-xam ci benn boroom xam-xam bu nekk ci àll ba. Moom nag Yàlla da ko may xam-xam lool, waaye tamitam xel mi neex lool. Ñoom itam ñu daal di décider ci benn jour ni ñoom dañ fay dem ngir daal di jàng ji li nga xam ni moom moo di xam-xam. Ba ñu daal di ñëwee ba egsi nag ci fi nga xamante ni si moom mooy ci sëriñ boobu noonu. Ba ñu ñëwee, sëñ bi daal leen di dalal, daal leen di wax àdduna, gën leen a jëmale ci seen bopp. Gillaay, Dawur, Ablaay, Cheikh. Jamono ji ñu egsee, ñu ngi fekk góor gi di jàng alxuraan. Moom góor gi nag nekk nit ku baax lool, lu dul Yàlla xamu ko, dëddu àdduna sax moo ko indi fii nga xam ni moom mooy fi mu nekk nii. Ba tax na nag ñoom ñu egsi daal di wax góor gi lépp loo xamante ni moo leen yëkkati. Ñu daal koy xamal ni ko ñun dey xam-xam rek moom moo nu ñor. Ca jamono jooju nag ñoom nag ñu respecté góor gi lool. Suñu xëyee déglu lim leen di wax, lim leen di jàngal tamit ñu jàpp ko tamit, mu jaral leen chaque fois dañuy ñëw toog ci wetam, daat koy xaw a yërëm ci bépp côté, tamit am kersaam lool, ndax xam-xam bi mu leen di jox ñoom da leen a jaral lool ba ñu siqi ko ci dëkk ngir daal di ñëw ngir daat ko fay jàng see. Ñoom it ñu yàgg fa lool, xam-xam bi jaral leen saa yu ñu xëyee ñëw ci wetu góor gi, góor gi jàngal leen xam-xam. Def nañ fa 5 at yoo xam ni lañ fa nekkee woon jàng xam-xam, ak bu ñu xëyee liggéey ji kese, wàcc ñëw toog ci wetu sëñ bi. Jële leen sëriñ bi xamalee ni leen yéen kat yàgg ngeen fi, waaye dafa jot tamit ngeen daal di delluwaat ci seen dëkk ngir xam-xam bi ngeen jàng. Waaye namitam dama bëgg kenn ku ci nekk li nga jàng nga tari ko fii ci sama kanam, bu ko defee ma mën a xam kenn ku nekk xam-xam ba ma diggee woon ak yow ma xam ko. Sala nag ki nga xam ne moom moo di Ablaay, mu daal di jug wane boppam ci benn xobu garab boo xamante ni dafa waddee woon ci ndeyam daal di dee. Mu daal koy jël, daal koy dekkal, mu daal di delluwaat ci garab gi di dund.
Eh waaw, kii moom li doy na waar de. Oh, ku man comme li ma man na jóg def ma xool. Da ngeen di jaay xam-xam ak man-man. Li ma man kenn mënu ko ci yéen. Ku man rek na def.
Gilaay moom dafa dagg loxoom ci saasi, daal di koy wéralaat. Ñoom ñépp daal di commencé daal di waaru, jaaxle lool.
Eh Gilaay, li nga def yéeme na. Lii kay doy na waar. Déet, lii kay ëpp na tool. Lii moom ëpp na tool. Eh, bu leen ma catu nag, na ngeen ma bàyyi rek ak sama xam-xam, ndax lii la ma Yàlla may.
Ki nga xam ne nag mooy Seex, njaq su toj su nekkoon foofu la daal di boolewaat njaq si doon benn, daa di baax mel na meloon. Mu commencé di wane boppam, kontaan lool, ànd ak mbégte.
Am leen seen bopp rek, waaye amul ku ma fi ëpp xam-xam fii. Loolu na leer.
Moom Dawur nag si la daal di nattee xam-xamam, natt xam-xamam, natt ba sonn, waaye dara dikkul. Mu jéem a wane xam-xamam, waaye dara ñëwul. Ca jamono jooju nag sa la daan ni commencé daal di dar bopp bi, daal di jaaxle. Mu commencé di triste lool. Moroomam yi tàmbali di ko reetaan.
Kii de du yóbbu xam-xam kii. Waaw.
Non, kii xamul dara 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 ci boppam bi. Non, xel may néewul nag buñ ko jàppee noonu.
Sëñ bi, man dama bëggoon a dellu sa dëkk ba, ndax xam naa ni man fii nii duma fi jële xam-xam.
Déedéet, bul wax loolu. Fii mën nga fi amee lu ne, te bala ngay def ci sa àdduna del xalaat ba.
Benn bis Gilaay, Ablaay, Cheikh ñoom ñu waxtaan ci seen biir ni ñoom daal dañuy dem tukki ji.
Ah, sama gaañi, jot na nag ñu daal di dem suñu village, dem seeti leen sax. Loolu baax na. Village? Déedéet, village moom xajatuñu fa. Suñu xam-xam bu rëy bii ñu yor, nañu xool feneen fu ñu dem, ñu jéggi ay montagne sax ngir jéem a mën a xam suñu xam-xam dëgg-dëgg lan la. Ay, li nga wax dëgg la, ñun dañoo war a tukki, génn fii nii, dem tukki tukki bu baax. Buñ demee dëkk dëppaat, buñ demee sax ñu mën a natt suñu xam-xam. Waaye ki ma jaaxal mooy kay Dawur. Moom Dawur amul xam-xam, te bu ñu demee, buñ toppee mën naa dee ci àll bi.
Ablaay, bul wax loolu. Ñun am nañ xam-xam boo xam ni tey bu dee ñëwee mën nañoo aar keneen ku dul Dawur. Nañ ko yóbbaale rek. Waaw, ndax buñ ko yóbbaalee mën nañ koo aar ci suñu xam-xam bi.
Ca benn bés sa la ñu ñëw tàggu ki nga xam ni mooy góor gi, ni ko ñun de dañoo bëgg a dem ci benn dëkk te ñëw, ndax dañoo bëgg a dem doxantu foofu rekk. Suñu dikkee sax duñ fa yàgg, suñu dikkee continuer suñu jàng.
Fu ngeen mënti dem ak foo leen mënti jëm tamit, na ngeen jëfandikoo seen xel, ndax nit amul lenn loo xam ni lu dul xelam amu ko. Dee leen xalaat bala ngeen a def, dee leen xalaat bu baax a baax a baax. Xam-xam bii ma leen jàngal nag, bala ngeen koo jëfandikoo ci dara, dee leen xalaat, ndax góor dëgg bala muy def day xalaat li muy def ba noppi soog a def. Aja, mën ngeen a dem, yoon waa ngi noonu.
Waaye na leen toog fii ñu noppalu tuuti soog a dem. Waa, lii moom yaxi lu mu doon. Yow Dawur, sa xel dalul dara. Xanaa mënoo dëpp bu fekkee lool la. Ak man damay laaj sax, moom góor la wala jigéen? Moom mu ngi ñuy bëgg a rey ak wax. Yow bu fekkee danga am leen looy ragal, nga dëpp dem ñibbi ca kër ga te nga bàyyi ñu ñun ñu dem tukki suñu tukki. Yow lan la? Lii de mën na maa waat ni yaxi gaynde la. Waaw, yaxi gaynde la de. Yaxi gaynde. Waaw, lii kay gaynde la. Xanaa gisoo kanam gi ak bopp bi, gisoo geen bi? Lii gaynde la. Waa na leen ci xool suñu xam-xam bi ba xam baax na wala baaxul. Waaw, ñu jéem koo dekkal, ñu wane ci suñu xam-xam ba xam kenn ku ci nekk lan nga mane. Dekkal gaynde? Yéen xanaa da ngeen a dof? Yéen déggoo leen li leen sëñ bi waxoon? Wax nga dëgg kay, ñu dimbali waale gaynde gi sax. Su ko defee su noppee mu nekk suñu xarit, ànd ak ñun ci yoon wi. Lan? Yéen xanaa da ngeen di xaru?
Gilaay nag daal di yàkkamti lool. Ca noonu nag sa la daal di commencé di tari ay bëyitam. Ñu gis ni bi muy tari ay bëyitam rek si lañu gis ak leer gu mag a mag daal di daw dugg ci kaw gaynde gi. Ñoom ñépp daal di commencé waaru.
Dama ni na kenn ku ne wane boppam te def li ma def. Ku yaakaar ni yaa ma ëpp xam-xam rek, defal li ma def. Waaye man mën naa ko saxal ay karaw, mën naa ko saxal ay tànk, mën naa ko saxal ay we, defaral ko gimiñ géeg yépp, mu am ay bëñ ak yépp. Seex, Seex, bul def loolu.
Bi ko Dawur ne Seex bul def loolu, Seex moom itam continuer di tari ay saaram. Ca jamono jooju sala nag gaynde gi daal di tàmbali nag sax li nga xam ni moom mooy lépp li Seex waxoon, mu am ay we, am ay tànk, am lépp, bëñ yeeg yépp dikk.
Lan moo tax ngeen di def lii nii? Lu ko fi jar? Seex, lii du dara, dañ koo def rek ngir dimbali gaynde gi mu dund comme ni mu ko dundee woon rek. Lii du dara. Ay non, Seex kii moo ragal, billaay kii moo ragal. Waa léegi yow mi nga xam ne yow yaa dajale yax yi ak yow mi ko saxal karaw, man mi ko dundal, man mi koy dundal nag, suñu paree kan mooy ëpp xam-xam? Te damay wane sama xam-xam léegi nii. Déedéet, yow bul kay, yow kay bul wax, yow waroo wax dara. Yow defal ba noppi rek, dekkalal gaynde gi ba pare nga doog a wax. Mënoo ñoo ëpp xam-xam, ñoo la ëpp xam-xam fuuf. Man de li ma xam ba xam ko mooy gaynde moom amul xarit, amul mbokk. Te yéen nag nee ngeen da ngeen koy dekkal, dekkal leen ko ngeen xool. Man de awma xam-xam, waaye am naa xel, xel mu baax. Yor naa am xel mu baax moo xam ni dinaa ko jëfandikoo ba génn ci li ngeen ma bëgg a dugal, man duma si bokk. Déet. Yow Daawur nag, li gi lay wax dëgg la. Yow dangaa soxor. Yow sama moroom yépp wane seen xam-xam, man wanee guma sama manin. Yow nga may soxore naa ma bul dekkal gaynde gi, dama koy dekkal. Am na lu ñu sëñ ba waxoon de, da ngeen koo fàtte. Daawur, kan moo la laaj li sëñ bi waxoon? Fii sëñ bi nekk fi, ñun ñoo fi nekk. Boo amul ci ñun wóolute wala nga gëm ñu, nga bàyyi ñu, nga topp sa yoon dem te nga bàyyi. Dawur, yow amoo xam-xam, bàyyi ñu wala nga def ñu gis. Defal, yow doo def, bu ñu waxee tamit doo def. Wala nga dem dëkk ba, nga dem ñibbi. Dem ñibbi. Sëñ bi ba ma ko tàggoo ni ko damay ñibbi, nee na ma woon bala ngay def xalaatal.
Li ma leen jàngal nag, bala ngeen koo jëfandikoo ci dara, dee leen xalaat, ndax góor dëgg bala muy def day xalaat li muy def ba noppi.
Du ma ñibbi de, waaye nag leen laay def, damay yéeg ci kaw garab gii. Bàyyi leen ma, ma yéeg ci kaw garab gii.
Yéen nag xëy na am ngeen doole xeex ak gaynde, waaye man mënumaa xeex ak gaynde. Bu boobaa, bu paree, boo leen xeexee gaynde gi ba pare, boo leen ko manee, kenn ku ci nekk dina xam ba xam kan moo ci ëpp xam-xam. Ku ko ci man rek, yow yaa ci ëpp xam-xam. Man nag maa ngi yéeg ci kaw garab gi. Yow yaa soxor, yaa soxor yow. Kon sa yéene si ñun mooy ñun ñu dee. Demal, Yàlla baax na. Danoo ànd di wuti xam-xam, yéen ngeen ni da ngeen di dekkal gaynde. Man ma ni damay yéeg ci kaw garab gi ngir rawale sama bopp. Kan moo ci ëpp xam-xam? Soxoruma sax nag.
Moom Dawur si la daal di ñëwee yéeg ci kaw garab gi, daal di rawale boppam. Ñii nga xamante ni si nag ñoom ñooy Gilaay, Cheikh ak Ablaay. Ablaay moom tàmbali rek di jat gaynde gi. Ci la nag gaynde gi yeewoo, ñoom ñépp seen kanam yi changé ci saasi.
Daw leen gaaw rawale seen bopp, gaynde gi yeewu na, dana leen rey. Kuy sama ndey ja, ay waay, daw leen.
Gaynde gi songu leen ñoom ñett ñépp, daat leen di lekk, rey leen rey nu ñaaw.
Lii lépp waxoon naa leen ko. Léegi kan moo ëpp xam-xam? Man mi yéeg ci kaw garab gi rawale sama bopp, yéen ñi taxaw di xeex ak gaynde. Léegi nag man moom maa leen ëpp xam-xam fuuf.
Gaynde gi nag si la daal leen di faat ñoom ñett ñépp. Ki nga xam ne mooy Dawur nag si la daal di wàccee ca kaw garab ga mu yéegoon, daal di dem yoonam. Ana ñeent ñi, kat moo ci ëpp xam-xam? Ndax bu ñu xoolee ba xool sax, Dawur mii moo ci ëpp xam-xam, moom mi am xelum ni duma xeex ak gaynde, waaye am naa xelum yéeg ca kaw garab ga. Ku ne ak li la Yàlla may, Yàlla may ko mu aay ci fajum wolof lool. Seex Baara Amina, boroom teew mu teew, kee fële ca Tuuba Daaru Xuddoos, ci 30 Serigne Seex Bombale bi, marché Jeewal bi. Boo foo demee dinga ko fa fekk. Yàlla baaxal ko, may ko ci fajum wolof lool, ci lu mel ni estomac, yow mi nga xam ni daf la sonal lool, boo lekkee lu weex mu sonal la lool, Seex Baara Amina daf koy faj ci 7 jours. Seex Baara Amina, yow mi nga xamante ni si da nga yor hémorroïde mu nekk bi nëbbu sonal la lool, daf koy faj ci 3 jours. Yow mi nga xam ne da nga yor bu feeñ mu sonal la, nekk picc di xeli deret, loolu am na benn produit bu mu lay jox nga ko cay diw, 7 jours nga daal di tàggoog moom. Yow mi yor bu ñu opéré, daf koy faj ci 14 jours, maanaam 14 fan. Daf koy faj ci lu gaaw. Tension, diabète bi nga xam ni daf la sonal, moo xam dañ la bàyyiloo suukar, boo ñëwee ci moom 7 jours rek nga daal di tàggoog moom. Seex Baara Amina ay lool ci tànk yu metti, rab bi nga xam ni dafa sonal jaamu Yàlla yi lool, sonal nit yi ci lu bari lool. Yow mi nga xam ne danga koy daanu, soo dikkee mu dindil la ko ci lu gaaw a gaaw. Seex Baara Amina, contacté leen ko ci numéro bi ci mu gaaw lool: 77 879 83 22, 78 441 57 95, 441 57 95. Seex Baara Amina nekk ku Yàlla baaxal te may ko ci fajum wolof lool.